Ñuy tudd li nga xam ne moo nekk oto yi. Donc ñu ngi ko doon situé li nga xam ne moo nekk sa responsabilité par rapport à un montant de 200 millions de francs CFA. Waaye ginnaaw li nga xam ne moo nekk xóotal ga nga xam ne l'enquêteur yi jot nañ koo xamle, ñu daal di koy defal ak audition à domicile. Ñu daal di fàttali ne moom Samuel Sarr, lu yàggul dara lañ ko daal di bàyyi rek mu dem këram ginnaaw état de santé boo xam ne dafa daal di détérioré. Li ni mel nag waral ñu daal di koy defal boobule audition ca fa nga xam ne moom fa lay yeewoo. Ci loolee nag, Tonton Fall, ci la ñu daal di rek fësal que ni li di mel ci lu tënku ci ay mbirum oto la. Donc benn bi mu ngi nekk benn Land Rover, beneen bi nekk daal di nekk li nga xam ne moo nekk ak Mercedes. Ginnaaw bi ñu totalisé li nga xam ne moo nekk yooyu les sommes, mu daal di toll ci 200 millions de francs CFA. Moom nag la mu xamle du leen lu dul amul benn relation bu proche ak ki nga xam ne moo nekk Amadou Sall. Doxoon seen diggante mu nekk wàllum jaayum oto. Donc mu daal di koy jaay oto wala sax ñu daal di jaayante ci seen biir, daal di récupérer la nga xam ne moo nekk xaalis bi. Donc loolu moo nekk relation ba nga xam ne moom loolu la daal di seq ak kii di Amadou Macky Sall. En tout cas, lii la nga xam moo nekk li nga xam ne moom la l'enquête yi daal di xamle ci li njëkk ci dossier bi ni mel ak Samuel Sarr.
Waaw, xam nga ki nga tudd léegi muy Samuel Sarr.
Oui.
Journaliste bi def erreur bind Samuel Sall.
D'accord.
Photo bi nag moo tax ma tuddee ko Samuel Sarr. Ndax photo bi moom Samuel Sarr la.
Oui.
Mais mbind mi journaliste bi bind Samuel Sall la bind.
D'accord.
Kon bu dee Samuel Sarr bi ma xam.
Oui.
200 millions moom du ko sàcc ndax dépassé na foofu. Bu fekkee ne day jël lu mu moomul.
Oui.
Dañ naa 1000 milliards jëm kaw. Waaye à partir de 1000 milliards jëm suuf du ko jël.
Moom Samuel Sarr.
Ndax am na ko, mën na ko, te am na lu ko ca lewan lu bari lu mu yor.
D'accord.
Te dama yaakaar ne sénégalais itam aussi.
Oui.
War na am wax na xam, war ñu xam ni saa bu ñu la bindalee sec, foo koy jële ji? Ci banque yi nga koy jële.
Oui.
Banque yooyu mu nga koy yóbbu jëli, dañ lay laaj sa carte d'identité d'abord, bind say filiation. Day am tranche bu leer nañ. Ki la jox sec bi, ki émettre sec bi, ak ki ko récupéré.
Oui.
Te ci Sénégal bàyyi nañu xaalis liquidité di ko fayee. Ku jub doo fayee liquidité, sec ngay bi fayee. Ma gëm ni muy Wally Seck, muy Samuel Sarr, dina am keneen ak keneen. Bu fekkee ni ku Amadou Sall jox sec ñu woo la, day woo ñu baree bari.
Oui. Ku Amadou Sall jox
Jox sec ñu woo la, day woo ñu baree bari. Xam nga lu toll 200 millions.
Oui.
Mënoo ko fay nit di ko konteel. Kooku Farba Ngom moo koy def ak i mbokkam.
D'accord.
Mais ku nekk chef d'entreprise xam ne bu ñu lay fay, dañ lay fay sec bu ñu defal la virement.
Oui.
Waaye ci sec bu ak virement bi nag, CENTIF am na droit vérifier ba xam xaalis bi foo ko jëlee, ki la ko jox fu mu jëlee xaalis bi.
Oui.
Suñu xoolee ni ki la jël, ki la jox xaalis bi daa jël xaalis bi, foofu sax mën ngaa bañ a am problème, parce que mën nga assurer ci yaakaar ni xaalis bi moo ko moom.
Oui.
Bonne foi moo tax ma ne la culpabilité état d'esprit la.
Oui.
Ñoom seen biir am na ñoo xam jox na leen sec. Parce que lu toll ni ay cent et quelques millions koy fay, da nga ko war a fay ci sec wala nga defal ko virement pour mu am traçabilité.
Traçabilité, d'accord.
Au lieu ñu def décharge, te décharge mën naa réer, bu nekkee traçabilité ci biir banque bi du dañ mukk. Su ëllëgee joxoon nga ma 100 millions, mën naa la joxumul ko, bu ñu demee ci banque bi de génn def relevé bi.
Day fekk mu enregistré ko.
yaa ma dégg, relevé Bancaire bi day fekk mu génn. Loolu tax gars yi bëgg ñu dem ci banque yi, et puis pour mu gën a leer. Parce que lu dal jaar ci banque rek, fa mu jógee dañ xam, fa mu jógee dañ ko xam.
Oui.
Loolu tax ñu leen enquête di leen laaj, mais ndeyi mbili ji kenn rek la.
Muy kan?
Muy Amadou Sall. Ndeyi mbili ji.
Oui.
Amadou Sall la. CENTIF nag li muy liggéey, li muy def mooy liggéeyam. Kenn du ko ci gërëm. Loolu tax ñu créé ko, mooy xaalis bu jaar ci transaction bancaire, des virements bancaires, CENTIF dina xam ni fii la xaalis bi jaar.
Oui.
Am na beneen bu xew nag boo xam ne CENTIF duggagu ci te war na cee dugg.
Oui.
Mooy lu mel ni Wari, lu mel ni Orange Money. Foofu ay transaction la aussi, ay transfert la.
D'accord.
Te transfert yooyu lañ fay transféré xaalis bu bëri.
Oui.
Xaalis bu bëri ñu ko fay transféré. Kon CENTIF ma ñu gën war na mën gën a yokk champ d'action, dugal ko foofu, parce que am na ci solo nag. Parce que léegi mën nga fay sax, léegi-léegi dañuy élargir sa compte ba nga mën a fay au minimum 100 millions, di ko def, da ko dagg dagg daggee dagg daggee dagg daggee ba mat 100 millions. Vous avez bien compris.
Oui.
À ce moment là noo koy xam, loo koy xamee? Kon seen CENTIF ci boppam war nañu yokk champ d'action bi, boole ci yooyu kii transaction yi, transfert yi.
Oui.
Transfert financier yi ak transaction bancaire yi.
Oui.
Lépp lañ ci war a boole. Waaye gëm naa ni kii ma xam bu yàgg, xam ne un homme d'affaires la depuis Gambie ba tey jii, Ku ko xam-xam milliardaire lañ ko mos a saa bu ñu tuddee milliardaire dañ koy tudd moom.
Oui. Samuel Sarr.
Waaw, comme dañ ko fekk këram tey ndax jagat yi, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér. Benn yoon laa mos a joxe moom loxo bi mu nekkee ministre, waaw, ministre de l'énergie. Benn yoon laa ko mos a jox loxo dans son bureau. Kon moom nii laa ko xamee. Sequñu lenn maak moom, mais gëm naa li ma doon dégg ci moom. Gis ay ak ci moom milliardaire, bu ñu compté milliardaire dañ ko ci doon compté. Te liggéey na ci Sénégal nag loo xam itam bu ñu koy topp ay 100 millions moom ak 200 millions, parce que nag kooku moom dañu bëgg a leeral rek te digganteem ak moom ak Amadou Sall, mais moom dépassé na foofu.
Mais tey jii bu ñu revenir tout à l'heure ci li nga xam ne moom ngay wax ne Amadou Sall, maanaam bu fekkoon ne njàgg la ñuy wër fu mu nekk nii, lu njëg njaag mooy njàgg, loolu est-ce que mën nga ci andi ay leeral?
Waaw, xam nga lu ci njàgg mooy nag, xam nga xaalis, xam nga tey xaalis fa mu jógee, waa CENTIF ñoo ko xam, ñoo koy topp. Indi ci banque ba, loolu moo ñor CENTIF, parce que banque bi mooy informer CENTIF. CENTIF ñëw xool xool ko xam ne lii moo am. Xaalis boobu ba mu fayee fi mu jëndee oto yi ak ñi ki mu jaay oto yi. Xam nga Wally da ko jaay oto, mu defal ko sec. Sec ba dem ba Wally dem banque jële xaalisam. Sami Sall moo ko jaay. Kan moo jaay moroom? Du Sami Sall moo ko jaay. Waaw, voilà. Léegi Sami Sall bu ko jaay oto yooyu nag, oto yooyu moom la dem jaay ñeneen ñi. Sami Sall fa mu jëlee otoom ba tey preuve du contraire, parce que oto yi tax ñu enquête Sami Sall. Sami Sall yàgg na am ay problème mu transaction, yàgg na ko def. Kenn mu ko cee topp. Kon suñ ko dee topp ci affaire oto yi, parce que ka jël oto yi moo jubul. Un semeur xëy ñu ni milliardaire nga, sa bàyyi taxaw ne yow semeur nga, amoo liggéey, ak doom koo mën a doon nag. Ak doomu koo mën a doon, sa baay moo toog ni sama doom ji amul liggéey, liggéeyut, jàng na ba pare mais amul liggéey. Waaw, ku jàng ba pare amoo liggéey, toog sa kër yaay, sa yaay di la jox añ ak reer ak ndékki, nooy amee milliard? Foofu la gaa yi seet.
Moo tax ma ne may laaj sax ba xam ndax ñaari mbir moo ci mën a am, soit donc moom Amadou Sall, est-ce que nekkul woon chômeur, maanaam chômeur boo xam ne xëyul gontul, et il se retrouve avec des milliards, wa ila mu nekk loo xam ne tey jii maanaam turu chômeur bi dañ ko faa teg rek sans pour autant mu nekk chômeur.
Non, amul liggéey.
Amul liggéey.
Amul liggéey.
Et pourtant milliardaire.
Waaw, non, mën na nekk.
D'accord.
Parce que sénégalais yi dafa am lu ñu gëm.
Muy lan?
Bu ñu nee sa baay patron la, da ngay devenir patron, parce que ngay influence nit ñi ñooy ñëw ci yow pour di wut ci yow, di chercher ay amis pour def nga nekk ak ñoom ami. Comprends nga? Ku lire Dale Carnegie, comment se faire les amis, di nga xam li mu la bëgg a wax. C'est-à-dire que ñoom seen bopp ñoo koy bëggal seen bopp pour am dara. Am ñoo xam ni duñu liggéey, mais ki am ki ñu bàyyam am na. Dañuy dem pour nekk ministre. Ñi dem pour nekk directeur général, ñi nekk ay homme d'affaires pour am ay projet. Yaa may dégg?
Oui.
Do ay transaction commerciale pour am ci dara. Léegi nag ñu ni boo ñu yëpp ñu def plaidoyer, dañu ñeenti ñii boo bëgg àgg ci patron bi, ci ñeent ñii ngay dem. Premier bi mooy fexeel ba jabar ji bëgg la. Yaa may dégg? Deuxième bi, fexeel ba chauffeur bi am ci yow confiance. Troisième bi, fexeel ba secrétaire bi am ci yow confiance.
D'accord.
Quatrième bi, fexeel ba doom ji bëgg la. Ñi def plaidoyer ci patron, na ngay def ba accès am accès ci patron bi. Ñeent ñooñu. Soit bu ñu la bëggee rek am nga accès ci patron bi. Ci loolu la nit ñi jaare nag pour dem ci doom ji, ñi dem ci jabar ji, ñi dem ci chauffeur bi, ñi dem ci secrétaire bi.
D'accord.
Yaa may dégg?
Oui.
Ñi ci mel ne ñun nag moo tax dañuy taxaw fañ taxaw, kenn du ci nekk suñu xarit, ndax ka fa nekk ñoo ko fi teg. Ñun noonu la ñu gisee. Waaye ñun sénégalais yi dañu wax ni ginnaaw du topp kay taxani, du topp kay taxani bàyyi kii bojj.
Kii bojj, oui.
À ce moment là li ma am ci xarit lépp ak man li ma liggéey ci réew mi, genn wàll bàyyi sax liggéey ko fi. Bàyyi bi Yàlla def ko mu nekk président, sénégalais yëpp bàyyi ñu ñun daw toppi ko, parce que dañoo topp man mi dem ci taxani. Bàyyi moom mi bojj. Loolu mooy wax ji.
D'accord.
Ñi indi problème lépp ñoo ko indi seen bopp, parce que ñoom ku amul doo nekk seen xarit, ku amul baaxoo. Réew nag bu demee ba ku amul doo am xarit, ku amul baaxoo, foofu la problème bi ne. Léegi nit ñi bu ñu màbbee wuti ko, di wut ay bëgg a jige baayam pour ñu di leen di financer pour ñu action, mu woote, mu ko neexee woo banque bi ubbi compte, bu ko neexee am financement, su waa yaayam wootee am financement.
Oui.
Chauffeur bi sax boo xoolee sama Amadou Ba mi ci kaso bi.
Oui.
Lu ko waral? Parce que chauffeur bi am doole. Yaa may dégg? Chauffeur bi day dem ba chauffeur bi am doole. Chauffeur Macky Sall, griot Macky Sall bu amee doole, ñëpp mën nañu am doole, parce que ñi gën a intelligent ci Sénégal, Farba Ngom ci la bokk.
Oui.
Dafa taxaw fi nga xam ne mu ëpp doole ci Sénégal ci pouvoir. Mu ne maay géwélam. Ku xam géwél fu mu toll ci nit ci gor. Ñu yaakaar, dañuy yaakaar ni lu te géwél bu normal lu yàqu ci kër gi moo koy defar.
Lu baax ci kër gi mooma. Foofu la ko jaaree moom, il est trop malin. Ñiy daw wuti ñetti pouvoir amoon Sénégal. Pouvoiru Madame Faye Sall, pouvoiru Amadou Sall ak pouvoiru Macky Sall.
Et pourtant
Koo ci ànd rek tekki nga.
Ba ñuy fal ñun Macky Sall lañ faloon.
Dama ni Dama ni paanu ndox bu tuuroo day rogalaat. Paanu ndox bu këppoo ci perron day rogalaat. Loolu moo tax paan bi Macky Sall daal tuur na paan bi, il faut mu rogalaat ak ci tànk yi ñi gën a jege. Vous avez bien compris?
Oui.
Ndox mu tuuroo day rogalaat ci ñi gën a jege lay jëkk a laal, mooy jabar ji ak doom ji. Doo ko wàcc nag ci cousin yi, doo ko wàcc ci beau frère yi, doo ko wàcc ci frère yi. Loolu moo ñu dal. Lépp kenn la, Amadou Sall, voilà.
Kon ñoom Samuel Sarr ak ñoom ñi ñu ci tudd ñëpp.
Dama ni Non, boo xoolee bu ñu gis rek day revenir ci sommet bi. Qui est le sommet? C'est Amadou Sall. Waaw, koo gis bu ñëwee diw ak diw la ñuy wax. Doo dégg mu ko ñu Samuel Sarr ak Seck. Nu mu tudd, Yàlla Seck. Doo dégg ñu Samuel Sarr ak Ak Ibrahima Ba.
Ibrahima Ba.
Doo dégg ñu Samuel Sarr ak chauffeur ba ak Babacar Seck, doo ko dégg.
Babacar Seck,
Kan ngay dégg? Ibrahima Ba ak Amadou Sall.
Oui.
Samuel Sarr ak Amadou Sall.
Amadou
Nu mu tudd?
Wally Seck.
Ay Wally Seck ak Ba ci des, booy bi Sarr bi ci des.
Amadou Sall.
Ak Amadou Sall. Kon kenn mooy cerveau bi, c'est Amadou Sall.
Lépp daal day retrouver waat.
Te Am na leneen lu génnagul. Bu ñu continuer dañu woo keneen. Suñu continuer di xool di base ci scientifique bi, dañu woo keneen ak keneen ak keneen. Te bu jógee ci scientifique bi nag, bu jógee foofu nag, dañu dem si, dama leen demande nag ñu dem seeti fondation ba nag. Fondation ba nag lañ fay jàpp doo bari parce que liquidité moo fa nekkoon. Fondation ba liquidité la woon, liquidité moo fa nekk. Foofu nag dañoo war a jaar ci feneen. Lañ doon toppee Karim Wade lañ ko war a toppee. Mais fondation ba moom, bis bu ñu fa duggee, yépp dina nëbbutu, yépp dina réer. Waaye daal lépp daal kenn képp rek dong la, Amadou Sall la ak baayam.
D'accord, mu ngi noonu, am na solo bu baax a baax. Waaye tonton Fall daal, mbir mi mu mel ni luy waaj a jeex te fekk ne sorente na lool ak li nga xam ne moo nekk jeex, parce que dans le même dossier, tonton Fall, ñu daal di fàttali aussi que ni kii di Wally Ballago Seck moom boobee ba tey ñu ngi dégg andi Wally yóbbul Wally, waaye ginnaaw ba mu demee ca la nga xam ne moo nekk ca bitim réew daal di ñibbisi, donc ñuy duggaat ci beneen phase ci même dossier bi nga xam ne donc mu ngi nekk 5 milliards 599 597 millions de francs CFA. Ci loolee, tonton Fall, comme ni ma koy waxee rek, moom Wally Ballago Seck, ginnaaw ñu naan dafa daw ak dawul ni ki démb, donc ñu jot xibaar ne moom Wally daal dina ñibbisiwaat ci biir réew mi. Waaye ci ñibbisi boobu tey lan moo ko ci mën a fekk ginnaaw bañ ko waree wala sax moom ba mu waree wuy ji ca dikk, ndax bu demee dina dellu si? Donc mu nekk tas de questions yoo xam ne fi mu nekk nii daal dinañ koy samp, ndax ginnaaw juge ba la mu sàkk.